Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum chers internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, amaat mbégte jàkkaarloowaat ak yéen fii ci Malika, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy sëñ Moussa Ka mi nga xamante ne nee naa leen xam-xamam kenn dootu ko natable ci mim réew. Ginnaaw biñ ko nuyoo moom, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Su ko defee rek ñu wéyal waxtaan bi. Ay ci sëñ Moussa Ka, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu soxna Jaara, di nuyu suñu réalisateur bi, di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa Moustapha, yaa Rasulullah, yaa Basharu, yaa man bi am daahi taatul busharu. Ñu ngi nuyu, di leen siyaar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu biti, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Medina TV, di nuyu waa bitim réew, di nuyu ñëpp suñu wëllëri ne fa, ñuy nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen dalal ci suñu waxtaan bi.
Ay ci sëñ Moussa Ka, comme niñ koy defee saa su nekk rek, ñu ñëwaat fas yéene waxtaane li nga xamante ne yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp min nañ ko. Waaye balaa loolu rek, ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy tolluwaayu réew mi ak décision bi nga xamante ne président de la République jël na ko ni ko barki démb rek ngir dakkal bokk ka moo doon bokk ci élection 2024 yi. Loo ñu mën a wax ci loolu, loo ko jàngatee?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci maanaam lim feeñal démb ci ne du ñëwaat ci bopp réew mi, dina bàyyi réew mi noonu, bàyyi nit ñi doxal. Waaye tamit liñ ciy wax rek, maanaam réew dafa am nu mu tëddee, am lu ko lal. Réew nekkul loo xam ne benn nit da koy jiite, ñaar nit da koy jiite. Waaye amoon na si ay leeral yu ñu si jotoon a def, leeral yu bëree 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 bëri. Ba tax na bu njëkk ba waxoon naa la 14 personnes, am na 14 personnes yoo xam ne njëkkoon nañ see bi coow bi njëkk am, 14 personnes ñoo ñàkk seen bakkan. 14 boo ko jàppee mooy waxaabu. Boo si boolee tamit ñi nga xam ne ñoo faatu ci li ci weesu, da ngay dina boo ko calculé mu jox la adat, dana am loo ci génnee, xam ne lu yàgg yàgg yàgg, même bu fekkee ne maanaam kii lii la bëgg du mën a nekk. Léegi nag, léegi loolu lépp li koy waral, dañuy dugg ci wàllu xam-xam, def suñuy adat, def suñuy gëstu, def suñu listixaar, xam ne lu yàgg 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 maanaam kii fi nekk tey dinañu bàyyi ak réew mi. Waaye nag def nañ suñuy jàngat, def nañ tamit suñuy baxsu, maanaam di arab di wax baxsu, ñu ko wax recherche, def nañ tamit suñuy xalwa, def nañ tamit suñuy listixaar ba xam ne réew mi suñu boroom dana fi indi koo xam ne dana tegaat lépp ci yoon. Waaye nag lépp loo gis ndoorteel day, maanaam lépp loo gis muy door ci benn benn lay tàmbalee. Waaw, léegi nag li nga xam ne moo fiy ñëw war a jiitewaat réew mi, dana am fu Yàlla jaarale mbiram, nga xam ne ñi ñëpp ci côté boobu la ñuy jël, Yàlla roof fa secret mu jaar foofu nag ñëw ci réew mi. Kon loolu rek lañ ci wax, nga xam ne bëggu ñoo wax lépp, parce que réew dafa yor secret. Réew du rek maanaam kër, du rek benn ñaari nit ñoo ko seq, ñetti nit ñoo ko seq. Dafa am kilifa yoo xam ne ñoo nekk ci réew mi, kon faaw ñu wormaal leen. Am na xam-xam yoom duñ ci war a dugg, am na yoo xam ne sax suñuy kilifa duñ ñu may su xur si bu baax, waaye loolu rek lañ ciy junj, ñëpp mën ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk? Mu mel ne question boobu sax nit ñi ñoo ma ko yóbbante di ma ko laaj, ndax ñoom mu mel ne ginnaaw yi nga xamante ne xewoon na fi, am na ñoo xam ne ba tey seen xel dalagul ci moom. Waaye mu mel ne itam bi président jëlee décision boobu, am na ñoo xam ne nag nee nañ léegi la porte est ouverte pour Sonko.
Waaw, lépp loo gis rek dafa am yoon. Suñu boroom danaan maanaam lépp loo gis rek dafa am yoon. Dana alxaqu min rabbika, dëgg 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 ak foo ko mënti dégg ak foo ko mën a gisee, sa borom rek moo ko moom. Waaye nag fa man saa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Waaye nag inna a'tadna lizalimina naaran axaata bihim suradiquha wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa in kal muhli. Lépp loo gis rek dafa am lu ko waral, dafa am lu muy tëddee. Kii fi nekk tey di xëccoo pour nekk njiit réew mi, newoon naa la am na secret bu Yàlla denc moom. Du rek da ngay ñëw ne dana nekk président, du nekk président, parce que loolu da ngay taxawee mbiru suñu borom. Xam nga lu tax? Boo demee dëgg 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 ci charia ak ci xaqiqa, dañuy tere nga ñëkk rek ne nangam dana am fii yoroo baatu kun, parce que suñu borom dana si dafa wax ci Yaasin: fa subhaana lazi bi yadihi malakut kulli shay'in wa turja'un innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun. Léegi nag fa yakun boobu suñu borom rek moo ko yoon. Waaye nag am na jaam ci ñu sédd, waaye am na mbir yu bëree bëri yoo xam ne junjoon nañ leen ko ci émission yu passé. Am na tamit yoo xam ne junjoon naa la ko, waxoon naa la ko ci jëmm ji li nekk ci moom. Moo tax ma ne lu yàgg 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 suñu borom dana am cër bu mu ko cëralee réew mi. Moo xam da koy liggéey réew mi fekk mu ngi nekk bitim réew, moo xam da koy liggéey réew mi fekk mu ngi nekk ci prison bi, moo xam da koy liggéey réew mi fekk mu ngi nekk premier ministre, moo xam da koy liggéey réew bi fekk sax njiitam ñëwagul léegi. Waaye olof yi dañ naan xam lépp wax lépp bokkul ci gore. Moo tax loolu rek lañ si junj ñi nga xam ne arab yi nag dañ naan Al isharatu takfi lil aaxil, junj doy na boroom xel. Ñi nga xam ne tamit Yàlla may na leen xel, Yàlla may na ñu xalaat, dañ xam ne li ñuy wax am na ku ko moom, am na fu muy ñëwee, am na nu muy ñëwee. Foofu rek lañ ci yem.
Aïcha, am na solo. Yaakaar naa ne leeral yi leer na naññ naññ. Keneen koo xam ne bëgg na cee xam lu gën a leer rek, mu ñëw seet si la. Su ko defee, yaakaar naa ne di ngeen ci am plus de visibilité. Waaye mbokk yi, dañuy dugg si li nga xamante ne moom moo ñu gën a yëkkati tey, mooy li nga xamante ne da nga ciy yëngu. Ginnaaw bi nga xamante ne rek def nañ émission comme ni nga ko waxee bii passé, mu mel ne émission bi nag daa am ñoo xam ne dañoo yëkkati seen ay propre question nañu tey bu ngeen buñ demee dañoo bëgg ñu laajal ñu sëñ bi nañu lii ak lii ak lii, parce que réew mi nee naa la ñi nga xamante ne jàngoro sonal na leen fi bëri nañu, te du ñëpp ñoo mën a wax, du ñëpp tamit ñoo jote ji fi nga xamante ne fa la ñuy waxee. Waaye dañuy jaar si fi nga xamante ne ñu mel ne ñun duñu yóbbante seen ay question pour ñuy ñëw ñun di leen ko jébbal pour ngeen indil leen ci ay saafara. Bokk na ci ñi nga xamante ne jigéen bi nga xamante ne dafa tëw a am doom, dafa am kenn koo xamante ne dafa sëy lu yàgg amul doom. Fi mu ne nii ci ay jafe-jafe la nekk, parce que ay mbokku jëkkëram dañuy insister di ko bëgg a takkal, ne na jëkkëram takk beneen jabar, parce que moom nee na faju na gisul dara, jëkkëram faju na gisul dara. Dañoo jàpp ñoom ne Yàlla moo ñëwagul, parce que ñoom nee nañ dem nañ fi ñu war a dem, def nañ ñu war a, léegi dañoo toog. Mais fi mu ne nii daal mu mel ne amul jàmm, parce que ñu bëri dañoo jàpp ne kon moom moo mënul doom, moom moo mënul am doom. Léegi nag mu yóbbante ñu ne ñu moom tey bu ñëwoon maanaam seet si la, wala tey jigéen ji nga xamante ne mi ngi dund loolu, lan nga mën ci ñoom?
Waaw, lépp loo gis rek dafa am lu koy waral, soxna Jaara. Tey ñi nga xam ne mënuñoo am doom, ñi nga xam ne mënuñoo am liggéey, ñi nga xam ne doom bu ñu am mu dellu, ñi nga xam ne saa bu ñu yaakaaree mu tas, dafa am lu koy waral. Nit ki newoon naa la maanaam balaa ngaa xam daraam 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 lu jiitu si mbir boo nekkoo jàkk. Léeg-léeg damay xool nit yërëm ko lool, ma gis ay màndarga yoo xam ne da koy def wala mu ngi ci moom, ma xam ne day sonn lool, billaahi wallaahi lazim. Léeg-léeg damay gis nit ñee ko lool, xam ne kii lu yàgg-yàgg suñu borom dina ko sédd teraanga. Jigéen bi nga xam ne dafa toog mënul am doom, bi si njëkk dama lay xoolal ba wax la li tax mënoo am doom. Benn, dañu laa takk ba tëj si sa maanaam sa butitu njërukaay, parce que am na xalu, am na xaatim yoo xam ne bu ñu ko defee ba des ko nit ki, saa bu demee ba nar a am doom dafa am yu koy yàqal. Léegi nag kooku dafa am fooy jaar ak moom, da nga fa am koy fooy jaar ak moom fi nga xam ne loolu am dafa am secret boo xam ne bu ñu ko liggéeyee ñu ngi koy jaaralee ci laa ilaha illallahu yaa shariu, laa ilaha illallahu yaa qaxaaru, parce que laa ilaha illallah machine la boo xam ne day riir di daw, géej yi moom lay dawee, picc yi moom lay sabee. Boo xëyee suba teel yow ci dëgg da ngay dégg dëkk bi ni muy riiree sabu picc yi. Dafa am loo xam ne boo ko liggéeyee loolu mooy dajale maanaam lépp loo xam ne mooy rawxaan bi nga xam ne war na koo liggéey si lu yàgg tuuti ak lu ko téemu mën a am doom, day am doom. Beneen bi tamit maanaam da ngay xoolal nit ki ba wax ko ba xam ne feebar bi, man damay xoolal nit ki ba wax ko feebar bi ko dal. Bu fekkee feebar hôpital ba lépp dem koy wax ne ko feebar bi nangam la tudd, boo demee hôpital même bu ñu defee seen recherche loolu dañuy génnee. Man loolu dama lay seet wax leen nangam ak nangam boo ko defee da ngay am doom. Nga xam ne foofu laay jaar ak nit ki nga xam ne mooy xam-xam bi gën a wér. Du ma jàqaloo nit, du ma tiitloo nit. Léegi nag lépp loo xam ne maanaam moo la téye nga war a mën a munoo am doom, dama la koy wax. Même bu fekkee sa jëkkër la nekk dama la koy wax. Am na ñoo xam ne ñàkk am doom bi ñàkk am doom dañoo jaasir, mën na am seen borom kër la, parce que mën nga am sa borom kër mu am jabar am doom, lu sëy ak yow du mën a am doom. Seen ñaari cellules yi ñoo dul compo, maanaam ñoo mënul ànd. Léegi nag loolu tey seet rek moo ko mën a génnee, maanaam xoolal nit ki wax ko nangam ak nangam moo la téye, soit da koy def wala beneen bi tamit day génnee ay sarax. Moo tax maanaam sunguf yi ma ci yor bu ma ko xasee ba jox nit ki ba mu boole koo kafe naan, billaahi wallaahi wa taala, bu dee rek Yàlla mooy may, dinaa jaar ak moom fu ñuy wax innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun, ma dugal fa turam, dugal fa lépp. Fekkee doom bu góor la bëgg, fekkee doom bu jigéen la bëgg, ma def fa fayakun te da koy am ci kattanu Yàlla. Loolu daal maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe doom, dañuy am jafe-jafe tamit maanaam liggéey, dañu am tamit jafe-jafe këyit, dañu am tamit jafe-jafe place, fa laay jaar ak ñoom te dañuy toog ci kattanu Yàlla.
Dinañ gën a xuus sax ci wàllu place boobu ak wàllu liggéey boobu ngay wax, waaye dañuy des ci fi nga xamante ne laal nga ko léegi rek, muy listixaar. Sëñ Moussa Ngom, wàllu listixaar, sëñ Serigne Moussa Ka plutôt, listixaar kenn dootu la ci présenté. Yaakaar naa ne ñu bëri rek doy nañ ci seede, ndaxte man mii boole naa la ak ay nit yoo xamante ne macha Allah dañ na ma dafa mel ni rek dangaa ñëw taril leen kaye boo xamante ne seen vie la. Wàllu listixaar ak yan xeetu listixaar ngay listixaar? Parce que des fois am na jigéen ñoo xam ne dañu naan man du ma seet, sëriñ yi petaaw la ñuy seetee, ñii ne Seet dafa xaraam, damay préférer listixaar alxuraan. Yan méthode nga ciy utiliser yow?
Waaw, yaa ngi wax tamit lu am solo, soxna Jaara. Dafa am seet, dafa am lu ñuy wax seet, mooy seet orof danaan seet, waaye seet nag li ko gën a wér mooy gis. Waaw, man dafa am lu ñuy wax ramlu, mooy sànni mbir mu won la yoon. Araab yi bu njëkk ba loolu lañ doon def. Moo tax alxuraan bi mu ñëw mu naan wal ajsaam wal aj rijsun min amali seytaan fajtanibuuhu. Dafa am arab bu njëkk ba dañ doon def ay bant bind ci amir bii moo lay diggal nga dem, naax yi bii moo la wax bul dem, di ko sànni. Léegi nag ramlu boobu noonu day am, day dem, day dem, day dem ba nga xam ne ramlu boobu noonu da nga ciy mën a xamee naa dem wala ma toog. Mooy léegi yi ñuy seetee mooy bant. Jàng naa ko ba mën ko, waaye charia da koo daganal, dama ko teg ne le. Am lu ñuy wax pettaaw, nga xam ne boo tegalee, boo sànnee pettaaw bi, am na signe yu muy def, am na mandarga mu ne dalay wane lii dana baax wala du baax. Bu dee tey dañ la liggéey, bu ma sànnee pettaaw bi damay gis pettaaw bi bi nga def, bi ma la jox nga ñaan ba pare, nga bi ma la jox nga ñaan ba pare moom laay teg. Bu ma sànnee da ngay gis bu fekkee ne dañ laa sëf wala dañ laa liggéey, da ngay gis pettaaw dañuy jàll ci kawam. Waaye bu ma la koy bàyyi nag, loolu xam-xam seet ba pet boobu dañ koo xam ba pare teg ko nele. Am na listixaar boo xam ne alxuraan lañu koy defee. Gis nga boobu lépp lu ma la wax, lépp lu ma la ci wax, takkal téere fii ba ngay faatu, lépp di nga ko gis benn par benn. Waaw, fii ba ngay faatu lépp duñ di nga koy gis benn par benn. Moo tax ma ne la képp koo xam ne damay woo léeg-léeg dama lay seetal ba wax la ay tur, wax la diw ak diw ak diw ñoo la liggéey. Waaye tamit dinaa seetal nit ba ne ko sax bu fekkee nag bëggoo sa kër tas wala bëggoo taqli ko say mbokk, bàyyil ma junj la bañ ma wax. Mu ne ma junj ma wala nga wax ma, ma wax ko. Parce que man ki ma jàngal seet bi ma njëkk bi njëkkee xool dañoo ñetti personnes lañ nekkoon, bi mu nekkee man la woo am lu ma wax ci ñaar ñooñu, te billaahi wallaahi teg naa sama bët. Man dama ko jàng. Beneen bi xam-xam bi dama ko doon sama waajur bu góor. Léegi nag bi ma njëkkee wax loolu ñëpp dama ko gisal seen tànk. Kenn ki rek laa lay nettali li ci gën a yéeme. Kenn ki dana ma kii dana am soxna, bu amee soxna benn doom lay am nga moom, mais soxna si seen rawaan àndul, fa lay jaaree am feebar, feebar bi koy rey fa lay jaaree. Te billaahi wallaahi kooku noonu la demee. Nga xam ne tey nit ki nga xam ne dafa jaaxle, amul fenn fu mu wiiru, amul wiiruwaay, amul ku mu woo, amul foo xam ne maanaam amul koo xam ne war na ko moo mu war ko mbiram. Dama koy xoolal wax ko ba wax ko mbir yi nga xam ne ñoo ko téye. Même bu fekkee yoo xam ne dafa nekkoon place mënu fa am dara, dama koy wax fii mënoo fi am dara, génnal nga dem. Léegi nag am na ñoo xam ne dama lay def listixaar boo xam dama koy fanaanoo. Loolu kooku bu ma ko defee lépp li ngay dund mu nekk urgence, soxla li ngay soxla mu ne urgence laa lay génneel wax la ko ci saa si nga def ko. Moo tax léeg-léeg sax du ma bëgg nit di ma boole ak nit, parce que boo ma boole ak nit dinaa ko wax tey si moom loo xam ne danaan kii est-ce que wax ko samay mbir. Moo tax damay bëgg rek nit ki xamoo ma, ma xaw ma la, nga woo ma rek ma laaj la li ma lay laaj, nga wax ma ko ma seetal la. Parce que aduna dafa doy waar. Man xam-xam yi ma yor dama ko jëlee si ay mag. Yor naa tey sunguf boo xam ne bu ma ko tegee ci loxo nit, su ma ko tegee ci loxo nit da ngay gis sunguf bi ni muy duggee ci yaramam ba jeex tàkk. Léegi sunguf boobu bu ma ko defalee nit, ku la laal, ku la laal, ku mënul jël loxoom bi laal ko fii, mënul ci yow dara. Billaahi wallaahi wa taala. Loo xam ne du karaama, du dara, mais dañ koy def mu nga nekk xam-xam bu wér la.
Du luxus tamit.
Du luxus, waaw, dama koy def nga xam ne dama koy
Gars yi dañuy naxe de, teg génneel la, teg la, tegal la ay musuwaar yu weex, génneel la musuwaar yu xonk.
Jeex na.
Tegal la 1000 francs, génneel la kayit, wala ñu tegal la kayit, génneel la 5000, mu mel ni dañuy luxus ak yooyu.
Dafa am du bëri ñoo xam ne léegi nag loolu moo yàq wàllu ñaan. Te ñaan dafa nekk loo xam ne lu sell la. Suñu borom dane fat oni istajib lakum, at oni istajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Dana tamit nit ki ak lépp looy def, maanaam lépp loo narul def bul, lépp loo narul def bul ko wax. Dana tamit maanaam dëgg da koo bëgg, alxaqu min rabbika suñu borom wax. Dana tamit bul jëm ci wàllu caaxaan, wala tuti man axfalnaa qalbahu an zikrinaa. Moo tax man xam-xam yi ma yor du loo xam ne affaire luxus la, dama koy def jëxëre nit ki du gis. Loolu ba ma ko xasee ba defal nit ki kuy dund mënul ci yow dara. Képp koo xam ne dëgg ma la mit ku mënul jël loxom bii laal ko fii, laal ko concom bii, mënul ci yow dara.
Aca tegal foofu sa baaraam, sunguf boobu dinañ ci ñëwaat, loolu mënul ñàkk, réew mi moo toll foofu. Waaye dañuy wax rek ba tey ci ñi nga xamante ne yóbbante nañ, mooy sama mbokku moodu moodu yi. Nee naa la am na ñoo xamante ne ñi ngi Europe, ñi ngi liggéey, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi am xaalis, mais problème papier la ñu am. Dañuy dugal rek ñuy rejeté, te pourtant dañ fay yàgg, duñu am benn problème de, mais peut-être du gaaw daal, am fa kayit bi du gaaw. Mu mel ne itam loolu yaa ngi ciy def lu doy waar.
Waaw, gaa yi nekk ci kaw, man ñu am ci moom ñeewantal laa, surtout suñu mbokku sénégalais yi nga xam ne ay sénégalais vrai lañ, am fi papa, am fi yaay, yor fi famille, nekk ci kaw. Europe du noonu. Europe ñu bëri dañoo yaakaar da ngay dem rek tekki nekk ci vie stable, du noonu de.
Dafa nekk dëkk boo xam ne aduna moo fay daje. Dañoo nekk nit ñoo xam tamit ay nit ñu weex lañ. Boo fa demee amoo fa benn wiiriwaay, amoo fa benn taxawaay. Boo amul sens dëgg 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 dëgg, da ngay suux si réew ma. Maanaam ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Dëkk boo fa demee dafa am lu ñuy wax, waxoon naa la émission bu passé, mooy tàggat dëkk. Dëkk boo fa demee, li nga njëkk a war a def bu fekkee da nga fa nar a wuti teraanga, mooy nga liggéey liggéey boo xam ne tàggat dëkk lañ koy wax, tasxiirul watan lañ koy tuddee. Loolu boo ko defee ci dëkk, ku juddoo si dëkk ba, teraanga bu mu am da nga koy am. Bu fekkee wàllu kayit ngay liggéey, am loo xam ne bu ñu la ko defalee dañ koy jaaree ci wàllu Yaasin, dañ koy liggéey. Def ko tamit ay sunguf yoo xam ne dañ koy liggéey, am mbir yu jënd boole ko moom, bu ñu ko xasee ba def da nga koy am. Dégg nga, am na lu ñuy jël def ko, wadrib lahum masala ashaabul xaryati iz jaa'ahal mursaluun. Bu ñu ko liggéeyee, dañ koy liggéey si maanaam mbir moo xam ne day mel ne genre korte, bu ñu la ko day mel ne genre loo xam ne maanaam fett lay doon. Bu ñu ko xasee ba sànni ci fi ñu koy sànni, lépp loo dëgmal sa aajo da nga koy jot. Am na loo xam ne dañ koy wax wa in kullun lamma jamii'un ladaynaa muhdaruun. Bu fekkee da nga bëgg kayit yi nga fa bëgg, kër nga fa bëgg, wala li nga bëgg yëpp ndaje, dañ koy def, wala soxla, waaw, loolu la ñuy tee wa in kullun lamma jamii'un ladaynaa muhdaruun. Bu fekkee tamit da nga fa nekk wàllu dund solal la, dafa am lu ñuy wax wala hum fiihaa manaafi'u wa mashaaribu afalaa yaskuruun. Da nga fa dund, da nga sant Yàlla. Léegi nag moo tax am na loo xam ne bu ñu la fa liggéey, da nga fa dund, da nga sant Yàlla, te maanaam même boo dajee am ab bandi wala ab mandat di mënul ci yow dara, jàmm la lay may. Même bu fen boo fa nekkee di yëngu côté boo xam ne police dañ lay xaw a sonal, dafa am yoo xam ne bu ñu la ko defalee, maanaam lépp loo xam ne day lore mënul ci yow dara, maanaam jàmm la lay may. Loolu la ñuy liggéey, loolu la ñuy liggéey. Inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa asharum wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Ci biir mubin boobee lañ lay liggéey, li ñu lay liggéey nga xam ne da nga fay am kaaraange bu mot sëkk. Loolu dañ koy liggéeyal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, nga xam ne waaw, ñi nga xam ne dañoo sonn, ñi nga xam ne maanaam mënuñu am wàllu kayit, ñi nga xam ne dañoo nekk ay faatu faatu di ñi nekk fii di leen sonal, di leen liggéey, di leen sànni ay korte. Dafa am da ngay nekk Europe di liggéey, ñu nekk fii di la liggéey, di la fas.
Loo xam ne luñ la laaj nga jox.
Luñ la laaj nga jox leen, loo liggéey yónnee leen. Te Europe dañoo xamul ne location bi dafa seer. Du Sénégal. Sénégal mën nga day nit ne la kaay sama kër nijaay, kaay sama kër bàjjan, waaye Europe loolu amu fa.
Europe amul teraanga Sénégal.
Amul teraanga Sénégal. Teraanga liggéey la am. Te liggéey nag li koy may rek nga ànd ak ñaan. Ñaan gu yegg boo ko amee, loo dëgmal suñu borom dimbali la. Ñi nga xam ne tamit ay ndaw lañ dem Europe, nañu xam ne adduna bi luy yàgg-yàgg liggéey rek mooy may teraanga. Nañu moytu caaxaan yi, nañu moytu fo bi. Beneen bi tamit, maanaam di nga gis nit koo xam dafay nekk di foo di ànd ak ay tubaab. Man am na ñoo xam ne dama leen di seetal, man leeral ma ñii dañuy foo di nekk ak ay tubaab wala nekk ay jigéen dafa def nekk noonu, mais dama lay wax nangam ak nangam ngay def, boo ko moytul, boo ko bàyyul, lii mënoo koo am. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu, man ñu bëree bëri dama leen di seetal sax ba wax leen diw ak diw ak diw, fii ñu ngi jot sa xaalis, wala fii ñu ngi sa kër, wala fii ñu ngi liggéey ak yow, doo dem fenn. Waaw, maanaam surtout wàllu këyit, ñi nga xam ne maanaam dañuy dem ba benn jamono dañuy xaddi ne amu ñoom mënu ñoo amati fenn këyit. Maanaam fi may jaar ak yow, bu ma la ko defalee ba pare, dinaa la wax nangami jour yoo xam ne sarax bu ma la ko defee de, nangami fan yoo xam ne yow sa wàllu bopp boo tëddee da nga gis ñi la ne diw ak diw ak diw ndeke ñoo jàpp sama mbir, te ñu ngi ko def place nangam, te diw moo ko def. Loolu ñi ngi nekk Europe, loolu laa leen di wax, di dalal seen xel, di leen wax ne maanaam Sénégal ngeen am, te Sénégal mooy seen réew, te maanaam cosaan yi fi am ak askan yi fi am ak mag ñi fi am, munoo dem feneen ba gis ko, munoo dem feneen ba am ko. Parce que ñun génn nañ, dem nañ ci réew yu bëree bëri bëri, comme li nga wax sànq, Sénégal réewu teraanga la, te munoo dem feneen ba fekk fa loolu. Kon loolu lañ ciy yem, ñu xaar seen yeneen question, Soxna Diarra.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ne loolu leer na naññ ba tax na yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk bitim réew sax généralement am jafe-jafe yi nga xamante ne wax nañ ko rek, jéem leen ko contacter, incha Allah rabbi su neexee suñu borom rek am nañ ci yaakaar gëm ne seen jàngoro yëpp dina saafara. Waaye sëñ Moussa, mënuma fee toog te duma fi toogal, nee naa la sama mbokku jigéen ñi, ndax ñoom saa su nekk rek dañ may yóbbante ay question. Bokk na ci ñi nga xamante ne nee naa la dañuy jongoma belli mel nu leen neex, buñ la rombee doo néeg a tibb dara lu tàng teg ko seen yaram, mais daal pour ñu am jëkkër problème lay doon. Ñii dañ naan leen da ngeen am rab, ñi naan leen da ngeen di dàkke, mais ñoom ci boppam personnellement sax duñ comprendre seen bopp ñoom, parce que ñoom des fois nit mën na ñëw wax ak ñoom ba tënk, mais ku dem doo ñëwaat.
Waaw, soxna yi tamit liñ ciy wax, maanaam nit aduna bopp neen Jaara dafay doxul. Gis nga bopp neen doxul aduna, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen. Suñu boroom bi muy sàkk aduna bi da ko sàkkee ay mbóot, parce que moo tax mu ne la asamaan maa ngi ko bind ci 7 fan, Suuf maa ngi ko def si 7 fan. Te suñu borom yor na kun boo xam ne bu nee dara nekkal mu nekk. Waaye bindee ko noonu, dafa am jël ay bis bindee ko, kon dafa am secret mu ci nëbb. Mu ñuy xamale lépp looy def dafa am lu ko war a lal. Mooy ay bis, mooy ay fan. Jigéen ñi nga xam ne mënuñoo am jëkkër wala noo wala nga maanaam ku la gis xam ne yow dàq nga jigéen lool, benn jigéen dàqu la. Dafa am yoo xam ne surtout nit koo xam ne dafa taaru ba yëg taaram, dafa am luy laxasu si moom. Xamoo ne rab buñ koy wax mooy seytaane, seytaanul maarid, seytaane yi nga xam ne dañoo féttéerlu. Xamoo ne léeg-léeg nit ku am rab boo ko moccoo sax ba mu génn ci moom, day ni kooku def ba mu dugg ci moom day génn ci kooku dem ci keneen. Moo tax jigéen li njëkk si moom dafa war a am yoo xam ne da ko war a moytu, yenn cëram yi di feeñ. Am na noo xam ne bu koy jigéen di def jëkkër maanaam jabar, maanaam jëkkër joo am day dem, wala jigéen góor du la gaaw a jege, dafa am maanaam xam jigéen du ko def. Jigéen warul toog di jóg jël loxoom càmmoñ bii di ko fëggee ginnaawam, digg ginnaawam, maanaam tooguwaayam. Soo koy def góor gu ñëw sew noonu la lay abalee. Jigéen tamit warul jékki-jékki di toq ay baaraamam. Lii gaaf la ci jigéen. Boo ko defee góor gu la naroon a jox day téye loxoom, parce que fii yaa ngi naan nii, ku la naroon a jox da koy téye. Yaa ngi dégg? Jigéen tamit warul toog jël, maanaam jigéen boo gis muy toog jël bant di jam kiiwam, di jam ay bëñam. Saa bu amee jëkkër diggante maanaam dañuy xeex ak dañuy saagante wala mu koy wax ñaaw bañ dem. Yaa ngi dégg? Jigéen boo xam ne day jël loxoom jàpp ko boppam, à chaque fois loxo baa ngi ci bopp bi rek, loxo baa ngi ci bopp bi rek. Saa bu amee ko mu génneel wa ko nar a takk, kooku day jékki-jékki maanaam am ay jafe-jafe ba bàyyi ko. Dafa am yoo xam ne sax bëgguma ci xuus bu baax.
Mais am na solo nag, am na solo, parce que bu njëkk ba mag ñi daan nañ ko def di buñ boo nekkee tout tànk nekk si kër ñu gis la ngay def neen ni dañ la ciy kii, dañ la koy dindi ci yow. Dañ naan la lii baaxul, gaaf la, bàyyi ko. Mais mu mel ne suñu waajur yi ñun wala ñun sax boog amatuñu jot boobu nga xam ne maam yi amoon nañ ko. Kon day baax yu mel nii nga koy fësal, sama genre gi di si bàyyi.
Waa léegi dañ siy bëgg a leeral, mais ñi nga xam ne dañoo am ay soxna ñu koy def, ñu mën si jaaree wax leen ñu bàyyi ko. Ñi nga xam tamit am nañ ay doom bëggaguñ waraguñ sëy, ñu ma leen dinaa si leeral yu bëree bëri pour tamit ñu koy wax. Waaye du caagéen ne bëgguma di si xuus lu bëri nit di ko gis ci jabaram wala si ku muy corool jaar fa bàyyi ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu loolu am. Waaye nag waaw, mais dinaa si leeral rek ay fukki, dinaa si wax 10 mbir wala 15 rek ñu jàll ci leneen. Si bopp la ñu yemoon. Jigéen boo xam day jël à chaque fois jël loxoom di ko jaay si boppam, kooku tamit maanaam baaxul. Saa boo amee koy génnal wala koo xam ne ba ngeen a nekk day jékki-jékki am ay jafe-jafe, bu ko defee dañ naan kii de dafa am gaaf. Jigéen boo xam tamit day dox bu loolu, mais nag comme que léegi bëritul parce que jigéen léegi tubéy rek la ñuy sol, day jël lafar cëram, laf sër bi ni laf bi di ko téewee ci ginnaaw, baaxul, foo da koy yomb. Loolu jigéen warul di ko def. Jigéen boo xam tamit day dox di waaxu, bu day dox di waaxu, maanaam kum ki en général ki koy takk wala ki muy nekkal du fekk seen ñu war a ànd, day romb maanaam wërsëgam, baaxul. Jigéen buy tëdd di dëpp baaxul. Yii yëpp ma lay wax jàppal. Jigéen buy tëdd di dëpp tamit baaxul. Yaa ngi dégg? Maanaam jigéen boo xam ne saa bu ngeen waxee ñaari mbir, ñetti mbir rek mu mel ne ku ciibatu wala ku xeebu, loolu tamit maanaam mu ciibatu wala ku genre yëngal ay bëtam, xamal ne tamit boo ko takkee lépp loo ko wutal du maanaam du kii du fees bëtam. Léegi nag kon ba ci toogaay jigéen tamit dafa am nu jigéen war a toogee. Moo la léeg nga gis jigéen boo xam ne day toog di sànni ay tànkam ñuy féewaloo, loolu tamit baaxul. Doom joo am du neex a aar, du neex a defar, du neex a defal kaaraange. Wala tamit nga am jabar muy nàmpal sol yére neen, loolu saa bu koy def say doom mënuñoo am benn wir gu yaram. Loolu tamit dafa nekk yoo xam ne jigéen bu ko war a moytu. Jigéen bu amagul jëkkër, mbir yu bëree bëri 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 yoo xam ne day nekk ci moom da ko war a moytu. Saa bu ko defee, saa bu ko moytoo, suñu borom dana ko defal tawféex. Loolu mooy waral ay jikko lu gis nga gaaf yooyu ñooy dem ba nekk jikko ci moom. Bu koy def nag fu mu sëyi dañ naan baaxul, wala fekk dañ ko koo yaree. Dañ ko koo yaree. Moo tax jigéen boo gis muy dox ndànk, muy dox ndànk, xamale tamit jigéen bu maanaam baax la. Jigéen boo xam ne tamit day ñëw di may ni ndox, taxaw di ko xaar, yaa ngi dégg, taxaw di ko xaar baax na. Mais jigéen buy may nit ndox jël loxoom teg ko ci kaw boppam baaxul. Waaw, kooku tamit baaxul. Kooku maanaam saa bu nekkee ak boroom këram lu mu am wërsëg wërsëg si ay coono rek lay nekk. Yaa ngi dégg? Léegi yooyu dafa nekk yoo xam ne day nekk gaaf, seytaane moo koy roof ci nit, di ko def ci nit ba nga xam ne jigéen gi bu amee rab, góor gu mu mënti nekkal bu maanaam day nekk ak moom 2 fan, mais da koy bañ ba nga xam ne day mel ni kii dafa am lu mu ko def. Léegi li war a jiitu moom dafa am càngat yoo xam ne dañ koy def. Am na càngat yoo xam ne bu ma ko defelee nit ay pusa laa koy booleel, bis boo ko sangee lépp lu nekk ci yow da ngay gis ni muy génnee.
Maanaam li nekk coow, waxuma la sa yaram day mel ne nit ko xam dafa daw bay ñaq, ni ngay ñaqee muy génn, loolu ngay gis lépp loo xam ne mooy cat ak làmmiñ, mu nekk ay mbir yoo xam ne day taq di génn ci yow benn par benn.
Ak def def.
Ak def def. Léegi ak def def, def def da koy def. Am ñoo xam ne dañ leen di def loo xam ne dañ koy ndox moo xam ne dañ koy sotti ci maanaam ci nopp kii muus. Am na loo xam tamit dañ koy def ci xaj bu amagul doom, bu ñu ko defee jigéen du gaaw a am doom. Kon yooyu na ko bu fekkee jigéen mu ngi koy def, na ko moytu. Na ko moytu. Dana am mandarga yi xam naa la ko wax, boo gisee ci jigéen xamal ne jigéen ku baax la. Mandarga boo xam ne moo ci gën a am solo, jigéen boo ne jàkk gis catalu baaraa, catalu tànkam mu nekk cat yoo xam ne cat maanaam tëstanam mu nekk, waaw, mu nekk tëstan boo xam ne dafa sew, na la leer na kii jigéen bu baax la. Waaw, jigéen maanaam loolu képp ku am, waaw, képp ku am jabar wala nga am koy nekk xale, même bu fekkee da ngeen xuloo wala ku gaaw a mer la, jàppal nga xam ne ku baax la. Boo ko takkee di nga am wërsëg, boo ko takkee di nga am teraanga. Waaw, kooku takkee di nga am wërsëg, boo ko takkee di nga am teraanga. Waaw, mais yeneen melo yi ñuy seetlu ci jigéen yëpp, muy ci kanamam, muy ci ginnaawam, yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne mbind la rek. Waaw, mbind la, parce que suñu borom moo koy bindaalee nit. Mais nag ñi nga xam ne zahir bi la ñuy daw, ñoom moom dañ ciy daw, mais ñun ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu baatin, ñun dañuy xam ne loolu tamit melo rek, waaye dafa am yoo xam ne moo gën a importance. Dafa am yeneen tamit yoo xam ne bu ko nit gisee ci jabaram wala ku muy takkaaleel, na moytu, parce que bu koy jël, même bu ko takkee, day nekk koo xam ne day continuer di moy, mooy da koy yomb. Am yoo xam ne bu koy jigéen di def, mooy da koy yomb, surtout jigéen boo xam ne à chaque fois sëram day tas rek, maanaam munul takk sër bu dëgër, chaque fois day takk, surtout mu koy takkee wàllu càmmooñ, baaxul. Waaw, jigéen buy jël tamit lafal car di dox, jékki-jékki rek jël lafal cër wi, sër wi, surtout waaw, loxo bii téye ko sànni ci ginnaaw téye. Am na jigéen ñu koy def, bàyyil wala nga ne ko na ko bàyyi, saabu maanaam foo da lay yomb. Jigéen boo xam tamit day toog jël ñaari tànkam di ko def nii nii, coow ak xuloo da koy romb. Jigéen ku am jigéen na ko seetlu, seytaane da koy romb nii. Jigéen bu koy def, seytaane da koy yomb, maanaam day bëri problème. Jigéen boo xam tamit day màtt làmmiñam, di yëy làmmiñ, jàppee ko noonu di yëy di yëy, mooy tul à chaque fois seytaan di koy ruux. Kon Jaara nañ yem foofu balaa ñoo yëngal kër yi. Waaw, balaa ñoo yëngal kër yi, ñu yem foofu, njàll seen question yi, parce que am na, waaw, ñu ngi ñaan daal jigéen ñi daal, fekk ku ci def yooyu na nga ko bàyyi, ku ci am kooku tamit na nga ko gën a jàpp, xam ne ku baax la.
Yaakaar naa ne kay sama mbokku jigéen ñi jël nañ kay ak bic noté li nga fi wax lépp. Képp ku ko ci doon def di nga ko bàyyi, képp ku ko ci defagul woon tamit nga continuer ci rythme bi nga nekkoon. Waaye mu mel ni tamit gis nañ phénomène boo xam ne, sëñ Moussa, lu doy waar la. Ba récemment rek daanaka ci julli gi gis nga imam bi nga xamante ne bettoon nañ ko ak arme blanche rek. Mu mel ni su Yàlla deful woon sutura daanaka rek kon kenn waxatu ko. Jamono toll na foo xamante ne nit ñi dañuy dox nii rek, mais à tout moment rek dara ndogal mën na dal ci sa kaw, parce que da ngay wax ak nit nii, balaa ngay pare mu jël brique mbaa mu jël kuur mbaa mu jël paaka jëmale la ko. Mu mel ne yaa ngeeg ay mbir yu doy waar yoo xamante ne pour sa sécurité doomu aadama la.
Waaw, soxna Jaara, li nga wax lu am solo la. Gis nga, kaaraange mooy lépp. Cheikh Mamadou Fadal, sëñ Fallou Mbacke da doon wax ne maanaam ñun ñëpp Yàlla la ñuy wut, waaye ñun ñëpp Yàlla la ñuy wut, waaye kenn xëyul suba, munoo gis nit xëy suba dox wër àdduna ba ne la jox naa Yàlla loxo. Mu ne la, mu ne mu teg ci ne dafa am taalibe bu mu doon dénk, mu teg ci ne ko gis nga Yàlla nit ñi da ciy rëbbee, du la wax ñii ñoo baax, du la wax ñii ñoo bon, moo tax koo gis wormaal ko. Dafa am nit ñoo xam ne da nga leen di gis même buñ takkul naanur alal suñu borom, suñu borom moo leen bëggal boppam. Léegi gis nit koo xam ne danaan diw de maa ko bëggal sama bopp te Yàlla tax, am si moom cofeel. Xamoo ne suñu borom noonu lay def. Dafa am ñoo xam ne moo leen bëggal boppam te Yàlla tax, loo jéem ci ñoom munoo ci ñoom dara. Da lay leer na tey ku jël paaka tiim nit, kenn téewu la, kenn baalu, mënoo ko jam, kooku kaaraange dong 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 moo ko mën ak kattanu Yàlla. Moo tax wax naa la nit ki ak lu mu mënti wut dafa war wut kaaraange, parce que Jaara boo wutul kaaraange tey nit saay-saay mën na wàcc. Xanaa xamoo léeg-léeg nga am gàlla xam da ngay wàcc si koñ, boo ko faxasee ba def loo wax waaw la ñuy wax. Léegi yow bu fekkee ne yow amoo kaaraange, yow si loolu ngay bokk. Man dem naa bërëb boo xam ne gis naa fa loolu, xam naa ne loolu am na fa. Billaahi wallaahi wa taala, dañoo def loo xam ne kenn du wax. Billaahi wallaahi la jëm.
Loolu ñi ñuy jiite gox yi ñoo koy def.
Ñuy jiite gox yi, man gis naa ko, te bis ba ma fa demee wax kooku dafa tiit. Lu tax ma wax waa ji wax biñ dugalantee ba ci biir si la xam ma xam, waaye dafa am loo xam secret dama Yàlla dafa bëgg suturaal nit. Dinaa la won tey xeetu kaaraange yoo xam ne bu ma ko defalee nit ku mënul jël sa loxo bii laal ko sa fii wala doo ko mën. Waaw, incha allah rabbi dinaa la won kaaraange xam ne ci kàttanu Yàlla di nga ko gis, dama koy def nit gis. Waaw.
Aïcha, kon mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Nee naa leen carrément wax neex na, waaye maa gis Tubaab preuve la xam. Kon preuve à l'appui ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Moussa Ka, nee naa la xam-xamam kenn dootu ko présenté ci mim réew. Ginnaaw rek bi nga xamante ne nee naa la daf koo donn, loolu doy ko de, daf koo def jàngi. Macha Allah, mi ngi nii, nee naa la bu la listixaaralee rek nga ne kay nit a ko jox sama dossier, waaye nee naa la bu dee wàllu ñaan ak bépp bu mu mën a doon, ñëwal nga seet si ko, doo ko réccu benn yoon. Mi ngi noonu, aca. Aca, mi ngi noonu kon. Tubaab preuve la bëgg, tubaab preuve la bëgg. Est-ce que duma ko nommé xalif général kullu ñaankat ci mim réew? Est-ce que duma ko jox lenge yi?
Léegi nag lii du karaama, du dara.
Waaye ñu bëri lu mel ne nag yii boo ko defee dañuy toog seen kër naan moo dafa luxus, dafa kii, dafa kii.
Gisoo ko dara su baax bi ma koy tibb yaa ngi léegi. Dafa am loo xam ne dama koy wone parce que ñun ay ndongo murid lañ. Ñun gëmuñu ku dul borom Tuubaa, waaye nag dafa am loo xam ne bëgguñu ko wone. Nit ñi yaakaar ne karaama la wala luxus la. Parce que maanaam si moom lañ aju, moo tax ma ne la am na loo xam ne mën nañu ko, waaye duñ ko def ngir jëmmi wormaal ko. Parce que dafa am lu ñu defal. Def ñaanal ñu ko woon, dafa dane wax fir kulli man ta'allaqa biya saadatu daimatun ya rabbi ya. Képp koo xam ne aju na ci man, na nga ko jéggal wala mu bëgg ma. Mu dool tamit defal ñu kaaraange ne waqaanil xafizun qaahirun jalla maaniun la, waqaanil xafizun qaahirun jalla maaniun lahul aza yowma, waqaani xafizun qaahirun jalla maaniun. Bi mu demee ba ci biir wax ne huwa allahu yaxmii nii wa yaxmii jamia ma lixtaaru fi daareen wallahu waasin. Yàlla moo may aar, mooy aar mboolem loo xam ne ànd naa ak man. Yaa ngi dégg? Teg si ne barra anil ilaahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa shaadati damin. Suñu borom setal na ma ci mboolem luy bokkaale, setal na ma tamit mboolem loo xam ne mooy bidaa. Sama kaaraange tamit suñu borom nome na ko ba yowmal xiyaam. Loolu dinañ ko si won, wane ko ñi nga xam ne du karaama du dara, waaye dañuy won ne nit ñi xam-xam dafa am. Xam-xam dafa am, te lu ma gis bokkut ak loo xam ne dama koo dégg. Loolu daal lañ ci yem, loolu foofu lañ ci yem, wax ci loo xam ne lii boo nit ki xasee ba def ci yaramam, bu ñu ko defaree nit ki ci yaram, moo xam ci ginnaawam, moo xam ci kanam, moo xam ci loxoom, amul loxo du ko rey, pistolet du ko rey, paaka du ko rey. Waaw.
Aïcha, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne lii moom dañuy poursuivre rek, duñ ci sax commentaire parce que mbir yi commentaire na boppam ba pare. Waaye sëñ Moussa, dañuy rester tamit ci li nga xamante ne nee naa la tey bi ñuy ñëw nit ñi ñoo ñu yónnee. Mu mel da ngay gis famille boo xamante ne dañuy bokk ndey ak baay, mais jàmm du am, dañuy reyante suba ngoon, guddeeg bëccëg. Te bu njëkk ba suñu maam yi am na façon yuñ doon def yoo xamante ne ñi nga xamante ne dañoo bokk baay sax ak ñi bokk ndey ak baay doo leen mën a xàmmee. Mais léegi jamono toll na foo xamante ne da ngay gis famille lépp ñuy xëy di rayante suba ba ngoon jot, te ñoom ñëppay bokk ndey ak baay.
Waaw soxna Jaara, xam nga famille nga wax, famille mooy ñi ñu bokk, ñi ñu yërëmante. Suñu borom dane illaa rahmatun minna wa mataan ilaa hiin. Yërmande mooy tax nit ànd. Gisoo ñaari nit bu ñu bëggantee, li koy lal, li cofeel mooy yërmande, dañoo bëggante. Tey nit nag bu ñu àndee dañoo war a yërmante, dañoo war a bëggante. Waaye nit bu ñu àndee ci kër, maanaam tegante bët am wala wujjante am, kenn ku ne di yéene sama doomu wujju nangam, kenn di woone sama yéene wujju nangam, jàmm mënu faa am. Parce que bu njëkk ba mag ñi dañ doon nawante, moo taxoon jàmm am. Waaye léegi ñun dañuy ñeewante. Da ngay gis Cheikh Moussa Ka buy dox, nga xam ne dafa wër ci àll bi, jàngee fa ne xam-xam, daj lu ne, am teraangam rek, nga ne kii du nitu dara, kii xaaral ma kiiwal ko, xaaral ma nangam ko. Bu ko defee musiba bi la ciy dal mooy waral nga dem ba mu yëngalu sa biir famille. Moo tax nit ki boo xamul kañ la tàmbale, nit ki da ngay xaar ba xam kañ la tàmbale nga doog ko mën a yàqal. Boo nekkee ci famille, famille dafa am lu koy lal. Famille bu ñu nekkee, nañu xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci famille bi, ñi ñuy indi boole ko seen biir. Boo nekkee tey ci famille nga takk soxna soo xam ne du soxna suy ànd ak ay nit, famille boobu day tas. Boo nekkee famille tamit nekk mag, da ngay jël sa responsable. Gis nga am na loo xam ne xeex rek famille moo ko mën a dindi, maanaam xeex ba ñëpp xam ne lii mooy dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ba te teewul xeex na. Dane alxuraan dane ko faxtuluhum hay saxiftumuhum waxruju min haysu axrajukum wal fitnatu, ne suñu borom dane ko wal fitnatu asatu minal qatl. Gis nga fitna moo gën a rëy ba fekk nit mu toog nga jam ko paaka, parce que fitna bu jógee bul xam fu muy teere ji, te boo jamee nit ki dañ xam ne kii nag rey nga ko, jeex na, wala nit ki jam la ngeen jaman. Moo tax suñu borom dane fitna moo ëpp, fitna moo gën a rëy, moo gën a rëy maanaam rey nit, moo gën a rëy xeex. Kon nag nit ñi bu ñu àndee, ñi nga xam ne dañoo bëgg seen famille bi nekk benn, ki nga xam ne mooy kilifa famille bi na jël li ñuy wax Allahu laa ilaha illa huwa la yajmannakum ila yawmil qiyamati laa rayba fii wa man asdaqu minallahi hadisan. Aay boobu am na lu ñu koy liggéey, def ko ci ndox, kër gi ñëpp di ci ñaan, ñoom ñëppay booloo, ñoom ñëppay bëggante. Dafa am kër yoo xam ne boo fa duggee mënoo faa jëw kenn ndax dañoo ànd. Dafa am kër yoo xam ne nag boo fa duggee benn lañ doon. Boo fa duggee maanaam kër gi ni ñu àndee rek moo lay njëkk a tarbiyu, nga xam ne ndeke ànd am na. Gis nga, mbooloo mooy doole. Suñu borom dane ak jamaatu rahma, ak jamaatu quwwa. Mbooloo mooy dee, mbooloo mooy doole, mbooloo mooy yërmaande. Kon ay nit bu ñuy ànd dañuy yërëmante, ay nit bu ñuy ànd dañuy yéenante jàmm. Waaw, ñi nga xam ne tamit dañuy nekk ci famille di reyante amul solo, parce que adduna bi amul solo. Lu yàgg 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 yàgg, ñun dañuy fii jaar waale rek. Mais nit ki nag boo nekk adduna war nga liggéey loo xam ne bu ñu toogee tey di ko nettali, malaaka yi nga xam ne ñoo tiima di seede dañuy bëgg ci yow. Waaw, loolu daal dañ ko si wax bu baax.
Ayca, mi ngi noonu. Dinañ laal tamit point boo xamante ne mënut a ñàkk, muy wàllu ñaan kii nu mu tudd, ñi nga xamante ne dañoo yor ay place bëgg wërsëg, ñi nga xam ne dañoo bëgg bayre, ñi nga xam ne dañoo bëgg ndam, ñi nga xamante ne dañuy bëgg fu ñu nekk ñu bàyyi leen xel. Loolu noonu, dégg naa yaa ngi ceeg lu doy waar loo xamante ne koo ko defal bu àttanul bayre bi sax leneen mën na ko cee fekk de.
Waaw, dafa am bayre yoo xam ne nit ki da koy liggéey, mooy wàllu place. Dafa am ñoo xam ne mooy wàllu jaay place. Ku yor place fixé dafa am lu ñu lay liggéey. Ñu ngi koy jaaree ci wa azzin fi naas bil hajji yatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatuuna min kulli fajjin amiqin. Kullu bu ñu ko liggéeyal nit, fu ne lay nit di jóge di ñëw si place am. Dafa am loo xam ne du ñu ko liggéey nit, ñu ngi koy jaaree ci xorondong, boole ci suufu marché, boole ci suufu jàkk, boole ci parfum bu ñuy wax misk, boole ci guro goo xam ne ñu ngi ko jëlee si jàkka takk. Gis nga, buñ ko si boolee ba defal ko nit ki, maanaam dina recevoir ay nit ba doyal. Am na loo xam tamit ñi nga xam ne dañuy wër dañ leen di liggéey yaa jaay mu ñi nga xam ne dañuy wër di jaay, xam tamit ay maanaam ay jaaykat yu mag lañ. Dafa am lu ñuy wax, dafa am tamit lu ñuy wax wa azin zuyina li naas zuyina. Léegi dafa am bayre boobu boo ko liggéeyee, man jaar, est-ce que xam nga ne nit man mës na maa jox, man dem naa si kilifa gu mag doon fa sàkku, doon fa gëstu si wàllu bayre, mu jox ma bayre boo xam ne bi ma ko sangoo benn yoon dama ko mujj tuur. Yàlla xam na dama ko mujj tuur, parce que maanaam bayre bi dafa am lu ko soxla woon, waaye damaa mujj fu ma génn soxna yi sonal ma. Soxna damay woo sax du ma doyee dara, waaye day soxla nga toog rek mu nekk ak yow ak nu mu ko neexee, parce que du bëgg nga dem, parce que bayre moo am doole. Nit koo ne jàkk seen bëri ne ñeent, cofeel gi mu lay bëgg kenn du xam nu mu demee. Bayre bi Yàlla xam ne dama ko mujj tuur ndax loolu. Mais tax lu bëriwul sax lu mu koy liggéeyal nit, parce que dafa nekk loo xam ne bu ma la waxul li ci nekk, da nga dem ba ci biir mu jural loo xam ne moo ëpp doole. Moo tax lépp lu ci def rek dañuy defal nit kem lim attan, kem ni turam toll.
Mi ngi noonu. Am na tam boo xam ne nee naa la moom bu ma fi toogee rek duma ko bàyyi ginnaaw benn yoon, muy jigéen ñi. Ñi nga xamante ne bëggu ñoo am wujju, ñi nga xamante ne tey comme ni ma ko waxee woon keroog, da ngay nekk ak sa waay ba dara du dara, bu dara dee dara ñu bëgg laa écarter indi keneen. Te jamono toll na foo xam ne sëy yi daanaka yu bëri base bi dëgëratul. Da ngay gis nit sëy 3 mois sëy bi tas na, nit sëy takkal nañ ko wujju dem na. Tey ji yan xeetu ñaan ngay def yi nga xamante ne kaaraange la ci ñaar ñi nga xamante ne Yàlla da leen di boole ñuy ànd, ba nga xamante ne kenn du mën lenn seen diggante?
Waaw, ñi nga xam tamit da ngay sëy nekk ak sa boroom kër, ngeen yàgg lool, jóg di daanu, nga koy muñal. Nit dafa war a gore, surtout suñu mbokk góor yi, góor dafa war a gore. Waaw, parce que gis nga, waaw, parce que jigéen, maanaam jigéen ñi géej lañ, loo ci naan du la tax a màndi. Jigéen ñi ay per wurus lañ, boo ci yëkkati, waaw, boo ci yëkkati da ngay yaakaar moo dàq beneen bi. Jigéen noonu la ko Yàlla bindee, jigéen noonu la ko Yàlla bindee. Jigéen zinatul xayaatu dunya la, zinat maanaam zinat mooy taar-taaru adduna la. Boo ko xoolee dafa am lu ñuy wax lazza, doo bëgg lu dul joññoo ak moom, foo ak moom. Waaye maanaam tuuti tamit jigéen, li tax nit di dem sax bay bëgg nekk ak jigéen wala sopp ko bëgg ko, jigéen boo nee ko jàkk fi ngay li ngay njëkk xool ci moom mu attiré la, seytaane moo fay laxasu di la gën a rafetalal loolu. Waaw, seytaane moo fay laxasu. Moo tax boo amul sens dëgg-dëgg rek, boo loolu xanaa xamoo loolooy waral nga dégg ñu ne diw violé na, parce que li muy gis ndaw si, seytaane moo fay laxasu di ko wol, di wol xolam ba na booy songu ndaw si doo ko yëg. Moo tax boo ko moo tax alxuraan boo ñuy mun la bul xool, parce que bët dafa am secret bu ci nekk. Xamoo ne bët dafa am secret bu ci nekk. Moo tax maanaam gaynde jàkk lay xoolee, gaynde bët yi du raf. Boo xoolee gaynde jàkk lay xoolee. Bu nee jàkk maanaam bàyyi ma, bu fekkee bàyyi ma da koy rab, day rëbb. Bu nee jàkk bàyyi ma, bàyyi ma bi du mën a bouger, da koy li ñuy wax polomé, da koy polomé, day taxaw benn place. Boo ko xoolee ba si yàgg, bët bi dafa am lu muy liggéey, yàq xaaru, day gëmm. Bu nga bu maanaam bu gëmmee bët bi, bu nee bërët, loolu du mën a daw ni mu war a dawee, te bu ko dóoree wàllu ndeyjoor lay tëddee.
Moo tax dafa am, moo tax suñu borom ne bul xool, yaxudduun mi absaarihim, maanaam na ngeen wàccee bët yi, parce que boo xoolee rek seytaan dafa am digganteeg sa ndaw si, dafa am benn fiir bu mu ci sànni, loolu moo lay attiré. Moo tax góor joññante bi muy gonante jigéen, da ngay jékki-jékki mu maanaam am lu mu yëg boppam, wala am lu mu bëgg a def, wala am lu mu wax ci xolam. Léegi nag loolu boo ko xamul rek mu defal la attaque, mu defal la maanaam musiba. Moo tax tamit jigéen ñi dañoo war a góorgóorlu gën a bàyyi mbir yu bëree bëri, gën a maanaam bàyyi mbir yu bëree bëri yu ñuy def. Bu ko defee suñu borom da leen dimbali ci mbooleem luñ bëgg. Waaw, am na tamit loo xam ne nit ki boo ko liggéeyee duñ koy jaaree ci samadu, dañ koy def samadu. Am loo xam ne dañ koy liggéey ci fardu, yaa fardu, maanaam mooy kenn. Dafa am lu ñuy wax ahad, mooy suñu borom rek moo ko moom. Qul huwa allahu ahad, allahu samadu mooy jublu. Saat bi dafa am lu ñuy def ci biir, bu ñu ko liggéeyalee nit, jëkkër ji ak fu mu mënti dem, xolam kooku rek lay jublu, ci moom rek lay jublu. Nit ki nag li tax ngay liggéey ci moom ba nga xam ne fu mu mënti dem ak lu mënti xolam ci yow rek lay nekk, loolu dafa nekk loo xam ne dañ koy jëf, waaye tamit loolu dafa nekk loo xam ne tamit dañ koy wax. Kon loolu am na fas suñ ci liggéey, bu ñu xasee ba defal nit ki, sa jëkkër fu mu mënti nekk, yaa samadu rek lay noyee, mooy yow rek lay jublu. Waaw, lu mu tukki, lu mu sori sori ci yow rek, waaye du la boore keneen. Fardu ngay doon, yow kenn ngay doon ci kër gi. Loolu tamit dañ koy liggéeyal soxna yu bëree bëree bëri bëri.
Am na solo. Waaye sëñ Moussa rek mu mel ne kon ñu ngi ci njeexitalu émission bi. Waaye balaa ñuy tëj tamit duñu fàtte ñi nga xamante ne ñi ngi ci prison yi, comme niñ koy waxee saa su nekk. Des fois am ñoo xam ne li la fa yóbbu, lu looy def la mën a doon, mais des fois am ñoo xam ne leen fay yóbbu amaana nat ndogal lay doon, wala natt suñu borom boo xamante ne day doy waar daal, waaye dañ leen fay fàtte. Mu mel ni itam yaa ngi ceeg loo xam ne yaakaar naa ne képp koo xam ne ma nga fa rek, bu jëflantee ak yow ci diir bu gàtt rek, yaakaar naa ne ay mbokkam mënoon nañoo amaat yaakaar ci moom.
Waaw, ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi ñoo leen di ñaanal, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def ñu génn. Suñu mbokk moomu ñu bokk benn dëkk muy nit dof, ñu ngi koy ñaanal. Sëñ Baara ñu ngi koy ñaan, ñu ngi leen ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla jàppale ñu génn. Waaye tamit kaso dafa am nit ñoo xam dafa am nit, xanaa xamoo kaso dafa am mandarga yoo xam ne bu koy nit di def, boo moytu rek da nga dem kaso. Waaw, benn dinaa si dellal yu tuuti rek nit ñi bàyyi ko. Benn mooy lekkee paaka. Góor du warul lekkee paaka. Paaka boo koy lekkee, benn paaka ni cat bi ñëwee, di nga def loo xam ne dana la yóbbu kaso wala nga wax ko, parce que daf nga wax wax joo xam ne léeg-léeg, xam nga paaka ni mu ñëwee cat bi, léeg-léeg bu laalee nit rek da nga gis mu tëb. Da nga wax wax joo xam ne rek dana la jaxase nit mu yóbbu la kaso. Góor da ko war a bàyyi. Moo tax mag ne bu njëkk ba doon lekkee loxo, surtout suñu jamono yi nga xam ne maanaam dafa changé. Ñu ngi ñaanal tamit nit dof, suñu mbokk Louga Louga boo nga xam ne ku am jom la, ku am ngor la, ku am fit la, Yàlla na ko Yàlla def mu génn ci kaso bi. Parce que ñun dañuy fàttaliwaat tuuti rek, ñu ngi jaar jàngee Louga école Maam Cheikh Mbaye, ñëpp xam nañ Baye Samba, dégg nañ ko. Ndaxte keroog bi sëñ bi di jaar Louga, sëñ bu mag bi mu ngi jaar Kokki, fa la bindee asma ahla badrin, bind fa subhaana rabba bi ahli badrin rafa diinil mustafa xaasi xadrin. Ba mu demee ba ci biir wax ne war tarda an occasion naja min al xisaabi watu xaqiqi raja. Te xasida boobu sëriñ bi waxoon na sëriñ Fall du xasida mag. Bi mu jaaree Louga, ñun waa Louga Louga yi dañ ne ko woon nañ xeex, mu ne na ngeen muñ rek, damay liggéeyu ñëw. Moo tax doomu Louga Louga boo gis nekk du nekk koo xam ne du nekk koo xam ne du yaafus, du ragal. Duñ dañ ne woon sëñ bi nañ xeex, sëñ bi woote jàmm, nga xam ne sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Ba mu fa jógee si la dem jàll Ndar gaar ba léegi man dama fay dem ba léegi di nemmeeku, maanaam di tàqamteku li fa sëñ bi jaaroon. Dinaa lu ma demee Louga lu mu xat-xat dinaa fa jaar siyaare Baay Jiili, jaar fa ndax rek li fa sëñ bi jaaroon. Am na tamit secret yoo xam ne mu ngi fa, heure yoo xam ne boo fa demee, boo fa ñaanee, loo fa ñaan Yàlla mu nangu. Léegi bi mu fa jaaree sëriñ bi jàll Ndar, fa la bindee ashiru mal abraari hiina ashiru wa zannal ida anni hunaka asiru. Si la ko joxee ku ñuy wax sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi nee ko deel gëstu xasida bii, maanaam bayit bii dee ko baamtu, dina bayit bi mooy wëllëre sama diggante man ak ñoom. Fa la sëriñ bi njëkkee def kiraama. Nga xam ne tey ku am fit, ku am jom, maanaam mooy moo maam si la fit ak jom ci moom la yem. Nga xam ne tey xasida boobu rek di ko joxe secret, fooy dem yoon bi yomb, moo xam da ngaa bëgg visa, moo xam da ngaa bëgg këyit, moo xam da ngaa bëgg jëkkër, kooku boo koy wax asiru maal abraar hiina asiru wa zannal ida anni hunaak asiru di fa yem. Boo koy waxee ak loo ko mën a duggee, mbir mu gaaw lay doon. Waaw, mbir mu gaaw gaaw a gaaw gaaw lay doon. Kon loolu rek dinañ si yam leeral ci foofu, nga xam ne ñi nga xam ne suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, waa Louga Louga yi ñu ngi ci prison yi, ñu ngi leen ñaanal Yàlla ne Yàlla génnee, ñu ngi leen ñaanal tamit Yàlla suñu Yàlla borom defal leen teraanga ñu ñibbisi ci jàmm.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon yéen a ko déggandoo. Waaye buñ duggee Louga dañ ciy nuyu Cheikh Tidiane ma nga xamante ne ma nga ca Italie, moom tamit am jom lool di doomu Louga. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Moussa, amoon nañ mbégte ak contentement. Nee naa la saa su nekk suñ fi toogee rek dañuy kontaan di jàkkaarloog yow, ndax lépp loo fi waxee rek xam-xam bu sell lay doon, waaye njëriñ lay doon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan, rawatina internet yi nga xamante ne ñoom ñooy topp Medina TV. Ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot, tàggoo rek, daal di rappelé waat adresse bi ak numéro téléphone bi pour ñi nga xamante ne bëgg nañ jëflante ak yow.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci set bi ngeen seet, di kontaan lool, parce que dinañ ci jaaree occasionné wu pour mën a sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bëgg ay leeral ci yenn xam-xam yi. Di si nuyuwaal tamit ñi nga xam ne dañ leen di namm lool, suñu mbokk yooyu nekk ba Torino, nekk ba Grèce, nekk ba Italie, nekk ba Las Palmas, nekk ba nu mu tudd dëkk kii bi ba Amérique, ñi leen fa di leen nuyu. Parce que sori na lool, mun ñu leen a gis, waaye ñu ngi leen xamal ne ñu ngi leen di ñaanal ci Yàlla, di leen ñaanal ci Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix, Yàlla defal leen taysiir foofu ñu nekk, parce que tukki lu metti la, tukki lu metti la. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di wax ne Sénégalais yi nañ gën a fas jom, gën a góorgóorlu, xam ne réew mi ñun rek ñoo ko mën a jëmal kanam. Di wax ne tamit aduna loo fi dund du da ngay dund rek di dem. Kon li nga xam ne nit ki fi nga toll, sa at toll fa ak tamit fi nga jëm, nañ góorgóorlu mën a defar réew mi, mën a liggéey loo xam ne tamit bu ñu taxawee suñu kanam suñu borom liñ dinañ mën a lay lay bu rafet, suñu borom dinañu gërëm. Kon ñu ngi leen di nuyu Jaara, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu suñu mbokk mi Raza, ñu ngi leen nuyu, di leen tàggu ba beneen yoon ci ay yeneen i leeral. Di kontaan bu baax a baax ci seet bi ngeen seet ci. Ñu ngi Malika, ku ñu woo ci suñ benn numéro lañ am, ku ñu si woo dinañ jot, mooy 77 294 94 44. Képp koo xam tamit léeg-léeg dañ liñ da lay woo bëgg la jot, loolu day fekk nga nekk di liggéey di xalwa wala am ñeneen ñooy seetal. Kon nit ki na muñ, nit da ngay am patience tuuti, parce que da ngay woo nit ki rek jot ko, parce que dañuy nekk ci liggéey, da ngay nekk ci liggéey, léeg-léeg ngay seetal nit, léeg-léeg ngay bindal nit, léeg-léeg nga am affaire yooyu yóbbu. Kon nag képp koo xam ne jotuñu na bu waaw bul xàdde, bul mer, nit ki da ngay xaar, bu nga defee nga wooñu, dinañ jëflante ak yow ci jëflante bu gën a rafet, incha Allahu rabbi.
Aïcha, mbokk yi, mi ngi noonu. Kon yéen a ko déggandoo, adresse bi Malika la, comme ni mu ko waxee, numéro téléphone bi 77 294 94 44, muy sëñ Moussa Ka, pour yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a jëflante ak moom. Su ko defee mbokk yi, ñu jox leen dig daje très prochainement si beneen gox rek ak keneen koo xamante ne nee naa la ci li leen yitteel rek lañ koy indi mu jàkkaarloo ak yéen. Waaye li may wax saa su nekk rek mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a yor seen ay produits ak bépp bu mu mën a doon, wala ngeen fësal li nga xamante ne bëgg koo fësal sax li nga xamante ne ci ngeen di yëngu, nee naa leen jaar leen ci numéro bi nga xamante ne moom mooy service commercial ak Medina TV, ngeen am visibilité bi nga xamante ne yéen a ngi koy wut. Su ko defee rek ngeen wéy di abonné, di partager, di like li nga xamante ne moom mooy Medina TV, topp suñu ay programme, dara du leen rëcc ci réew mi. D'ici là, portez-vous bien comme niñ koy defee. Jaa ngeen jëf.